Yéen a ngi ñuy topp ci Fafa TV. Fafa TV.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñi ngi sant Yàlla, di sàkku ci moom ndimbal, di sàkku ci moom njéggal, di sàkku ci moom mu musal ñu ci suñ ay bakkan ak suñ ñaawteef yi jëf. Ñi ngi saxal ne ku Yàlla gindi kenn mënu koo réeral, ku Yàlla dogal ci moom ak réer it kenn mënu koo gindi. Ñi ngi seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul Yàlla, déet bokkaale di ko ñeel. Ñi ngi seede ne amul, ñi ngi seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent Yàlla la, jaamu Yàlla la, yonent Yàlla la, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Gannaaw loolu, jaami Yàlla yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk ñu taqoo ragal Yàlla, dëgg dëggi ragal Yàlla, fuuglu Yàlla ci li nëbbu ci suñuy mbir, fuugul ko ci li feeñ, mooy ci buum gu dëgër gi nga xam ne mooy buumug lislaam gi. Yàlla ngi wax ci Alxuraan ne: yéen way gëm Yàlla yi, ragal leen Yàlla dëggi dëggi ragal Yàlla, fexe leen ba bu dee di ñëw na leen fekk ngeen di ay jullit. Mbokki jullit ñi, Yàlla moo bindi jaam ñépp, wërsëgal leen ñoom ñépp, féetewoo seeni mbir ñoom ñépp, yërëm leen ñoom ñépp, wàccee diine ji nga xam ne moo ko gënal ci diine yi, mu diine islaam, digal leen ñu topp ko. Wax leen ci Alxuraan ne: fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa. Njub gii di diine lislaam, ku ko topp doo sànku fii ci àdduna, doo texee di ca àllaaxira, sa yoon day leer nañ. Diine nii mooy diine lislaam, moom la Yàlla follee mboolem diine yi ko jiitu woon. Diine ju màgg la ci ay usulam ak i furuam, ci ay ponkam ak ay détailem. Diine la joo xam ne jagle yi ci suñ borom def yépp tudd na ko ci Alxuraan wala yonentam sallallahu alayhi wasallam tudd ko ci sunna, te bu ca jaam ñi sooboo texe fii ci àdduna, texe ci àllaaxira. Diine la joo xam ne nii bokk na ca lam njëkk a digle ba mu ñëwee mooy lu ñu tuddee al uxuwa al islamiya, bokkoo, bokkook diine, def lislaam mii di diine ji mu li waral seenu bokkoo, nga xam ne jullit bu ne mbokkam mooy ko mbokkal diine. Muy buum goo xam ne nii moo leen di fas ñoom ñépp, ñoom jullit ñi, tënk leen muy buumug lislaam. Bokkoo ci wàllu diine, texte moo ko saxal, Alxuraan a ko saxal, sunna ko saxal. Bokkoo la goo xam ne li ko laltaay mooy gëm Yàlla, li ko laltaay mooy topp ndigalal Yàlla yi mu wàccee ci Alxuraan, yonentam sallallahu alayhi wasallam leeral ko ci sunna. Yàlla ngi wax ne: innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Way gëm Yàlla yi, jullit, ñoom ñooy ay bokk. Kon bu ñaari jullit jotee sax, jàpp leen bu ngeen di jubanti ne seen ñaari bokk ngeen di jubanti, du ñaari jàmbur. Wax na it: adilla ala almuminin, aizza ala alkafirin. Jullit ñi seen melo mooy ñoom ci seen biir dañoo yërmante, dañoo yërmante, dañoo mokk ci seen biir. Jullit ak day mokk ci kanam moroomu jullitam, woyof ci kanamam, waaye ci seeni noon ak yéefar yi dañ fay am dignité, dañ fay fort, dañ fay xam seen daraja. Xadiis a ngi nii bu Abu Musa nettali, jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne misaalum jullit ak jullit, ki gëm Yàlla topp diine lislaam ak moroomam, mi ngi mel ne benn bâtiment bu taxaw noonu, birig yi jàppalante ba benn birig manta dem bàyyi sa moroom, ba looloo tax tabax bi dëgër. Nee na loolu mooy misaalum jullit ak moroomu jullitam. Wax ci beneen xadis, xadisu Nu'man ibn Bashir radiallahu anhu, ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na misaalum jullit ñi niñ war a bëggantee, war koo yërëmantee, war koo ñeewantee seen biir, mi ngi mel ne wenn yaram, benn cër bu ca jàmbar rek, yeneen cër yi yépp usi ko yëg métit wa, borom yaram wa fanaanee xoole ak métit. Mbokki jullit ñi, bokkoo gu diine, al uxuwa al islamiya googu nga xam ne moom la ñu lislaam digal, ñaax ñu ci, soññ ñu ci, mooy li nga xam ne moo ñuy aar gannaaw ndimbalal Yàlla ba du ñu tàqalikoo, du ñu wuute. Te tàqalikoo ak wuute ak xiiroo ak ŋaayoo moo ñuy indi ci noono. Moom uxuwal islamiya di bennoo ci wàllu diine moo ñu mën a musal ci ndimbalal Yàlla ba du ñu texee di fii ci àdduna, du ñu texee di ci àllaaxira. Moo ñu mën a sàmmal ci ndimbalal Yàlla, ñu yéwénal suñuy intérêt yi àdduna, yéwénal suñuy intérêt yi àllaaxira. Kon moom lu mënta ñàkk la ci diine, mënta ñàkk ci diine, waaye mënta ñàkk ci àdduna. Bokkoo, jàpp ne sa mbokkum jullit mooy sa bokk. Jubluwaay la boo xam ne ni sharia da ko saxal, boole ko ci maqasidam yi, ci jubluwaay yim jublu ci yoonal gi.
Yoon la woo xam ne nit bu ci yonent bu ci xeet wi sooboo, danañ mën a delloo si seen teraanga ja ñàkkoon, danañ mën a delloo si seen tedd nga ji nga xam ne nii amatuñu ko. Yoon la woo xam ne it buñ ci sooboo, danañ ñoŋal seen société ba ab noon du mën a jóge fee yàqal leen, ab noon du mën a jóge fee tàqale leen, da feeg ñi ngi ngoy ci buum gi di buumu bennoo goo xam ne nii bokkoo ci wàllu diine moo ko lal. Bokkoo ci wàllu diine nag, wax ko yomb na, waaye teewul dafa am ay ponk, am ay usus, ay fondement yoo xam ne ñoo ko sëf, ñoo ko yanu, ak ay poto yoo xam ne ñoo ko leewu. Ba ca jëkk ca fondement yi nga xam ne ñooy gàddu tabax bii di bokkoo ci wàllu diine mooy al ijtimaau ala diini al xaqi wal manhaji saxiix al qaim ala al kitaabi wa sunna. Bokk ñun ñëpp dajaloo, àndandoo, tënku ci diine yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ji mu ñu indil, mu bàyyi ko ci suñ borom, ni ko alxuraan leeralee, sunna leeralee ko ni, te asalafu saalix, suñ mag ñu baax ñi déggee woon ko noonu. Ndaxte it kat kalimatu tawxid moom mooy jiitu tawxidul kalima door a am. Kalimatu tawxid mooy ànd wéetal Yàlla, tawxidul kalima mooy suñ kaddu daal di nekk benn. Li fi ak bokkandoo wuñ ànd wéetal Yàlla, bokk jenn Yàlla ju ñuy jaamu, bokk jenn diine juñ tënku ci ay digalam ak i tereem, suñu kaddu du nekk benn. Tawxidul kalima farun la an aslin huwa kalimatu tawxid. Kon kalimatu tawxid mooy wéetal Yàlla, wéetal laa ilaha illallah ak chartam yam àndal, ak Muhammad rasulullah ak charte yam àndal, tënku ca mooy tax suñ kaddu mën a nekk benn. Ndax suñu wuutee ca cosaan lu mag loolu nga xam ne mooy cosaanu diine li, gannaaw ga ñu juboo ci leneen dafay jafe. Moo tax mu ne la mooy fondement bi ci gën a jëkk. Yàlla ngi wax ci alquran di ko junj ne: sharaa lakum min addiini ma wassa bihi nuuhan walladi awxayna ilayk wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ddiina wala tatafarraqu fii. Diine ji nga xam ne mooy cosaan ji lu moom mooy ponk yi, bu leen ci wuutee, usul yi. Yàlla kenn la, moom dong moo yeyoo ñu jaamu ko. Yonent saa sallam moo yonent bi mujj. Yàlla rek la ñuy kennal, moom la ñuy wéetal. Ponk diine yu mag yooyu nañ ci bokk ànd. Boo ko defee nag, àndandoo après ak déggoo danañu yomb. Waaye suñu wuutee ci ponk yooyu, suñu ànd après dafay jafe. An aqimu diin, borom xam-xam yi tafsir yi ne mooy ay kama unzila ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na ngeen taxawal diine ji comme ni ko yonent saa sallam leeralee ci sunna, wifqa hadihi wa sunnati, mu dëppoog nam daan doxalee ak saxaabaam yi seen diine. Ndax it kat wootey bennoo yeeg wootey àndandoo yépp, su fekkee ne tënkuwul ci cosaanu diine ju jub, du am benn njariñ, du am benn mujj. Yàlla ngi wax ne: inna alladina farraqu diinahum wa kaanu chiaan lasta minhum fi shay. Ñooñ nga xam ne seen diine lislaam ji dañ koo tàqale, def ay kuréeli kuréel, ñooñu seqoog ñoom dara. Lasta minhum fi shay, seqoog ñoom dara, donte woote nañ wala ñu askanale seen bopp ci diine ji, di la mbubboo, di la tuddoo, waaye mal su fekkee ne cosaanu diine bokkuñ ci ànd rek, yow yon saa sallam seqoog ñoom dara. Xadiisul Irbaad ibn Saariya ba tey, yon saa sallam mu ngi koy wax ne ku dund sama gannaaw de, da nga gis wuute gu baari gu xeet yi di wuute ak sama xeet wi. Waaye bu wuute yooyu amee, yéen ñi ma déggal, na ngeen tënku ci la ma nekkoon maag samay saxaaba, na ngeen ko lambatu lambatu ba daj ko. Bu ngeen xamee ne lii la rek, yéen ñëpp ànd leen tënku ci. Bu ngeen ci tënkoo, keneen ku wàcc yoon woowu jaar ci weneen yoon, bu mu leen wàññi dara. Yéen tënku leen, xam ne yéen yéen a bokk nekk ci diine ju wér ji. Moytul leen ma yiñ sos ci diine dugal ko ci te bokk ci, te na ngeen xam ne yiñ ci sos yu ne ay bidaa la, te bidaa yooyu mooy waral seenu tàqalikoo. Ndax mi ngi mel ne génn kër goo xam ne ñëpp a bokkoon bokk kër gi, ñu dem ba mu yàgg rek kenn ku ne ci kër gi tabax sa poqus ci biir wala sa roq, ut sa njaatigay bopp. Bu ko defee de, ñiy génn ci bitti de danañ defee ne kër gee génn kër la, waaye bu ñu yërloo ci biir kër gi wala ñu dugg, danañ xam ne kër gi ci bitti nii génn kër la, waaye ci biir ay kër yi kër la. Kenn ku ne am nga sa njaatige ci biir joo xam ne nii moo lay digal, moo lay tere. Kër gu mag gi nag mooy lislaam. Yontu salaa salaam mooy njaatige li, alxuraan ak sunna moo ñu tënk. Suñ duggee ci kër googu ba noppi, kenn ku ne utaat sa njaatige, kenn ku ne utaat sa poqus. Bu ko defee wuute lay doon. Léegi njaatige lu mag li nga xam ne mooy alxuraan ak sunna dana mujj ñu bàyyi ko fa, njaatige yu ndaw yi ñu topp leen. Bu ko defee kenn ku ne am sa njaatigeel bopp, bennoo day jafe. Ku ñu seen fu sori da ngay defee ne ñee dañoo bennoo, waaye ku dugg ci biir kër gi xam ne nekk ñii kat nuru nañ ñu bennoo nii, waaye boo leen càmbaree ba ci biir xam ne bennoo wuñ. Bu yàggee xiroo dana am ci biir kër ga, ŋaayoo dana am ci biir kër ga. Bokk na ci ba tey ci ponk yi nga xam ne ñoo téye bennoo gi di bennoo diine mooy luzumu jamaatil muslimin, Jamaatul muslimin nag, buñ ko waxee, mbooloom jullit ñi ñu taqoo ak mbooloom jullit ñi. Taqoo ak mbooloom jullit ñi mooy li ñu waxoon ci gannaaw, mooy ne bokkandoo ay référence, suñu référence nekk alxuraan ak sunna, nga xam ne ñun ñëpp a ko bokk. Kenn ku ne bañ a ut sa référence yi bopp teg ci sa wet, ne man lii moo may wax li may def, moo may tere li may bàyyi. Buñ bokkee ay référence, jamaatul muslimin bi nekk benn, alxuraan ak sunna bokkuñu tënk, suñu wuutee dana néew, dana jafe, ndax ñoo bokk fuñ jëm. Bu ñu werantee rek, dañuy dem ci référence bi ñu bokk ñun ñëpp, mu àtte ñu. Buñ ko deful, kenn ku ne da ngay am sa référence bopp. Suñ wuutee nga ne ah, man lii mooy sama lay, sama référence lii la wax, ma ne ah, may lii lañ way, lii la sama référence wax. Duñ mës a juboo. Kenn ku ne nga jël sa référence, aw ko, gaar ko ba kenn du ko jege, kenn du ko laal, ne bii sa bosa. Kee tamit def noonu, kee def noonu, xiiroo day dal di dugg, ŋaayoo day dal di dugg. Moo tax faw ñu bokk benn référence bu ñu ànd ñun ñëpp bu ñu bëggee doon benn. Xudayfa waxoon na ko yonent bi sallam ba mu laajee yonent sallam ne ko yiw wii ñu nekk ci sa jamono, yiw mooy xéewal googu nga xam ne jullit ñëpp dañoo nekk benn, am genn kilifa. Yonent sallam doonoon seen kilifa, saxaaba yépp nekk benn. Mu ne ko lii de xéewal la, aw yiw la, xéewal gii ndax danañ ko mas a ñàkk ba aw ay ñëw ñu tàqali ko? Sallam ne waaw waaw, aw ay dana ñëw, ndax danañ dem ba ci kanam kenn ku ne dana génn ci ruq di woote jëmale ci bunt ci bunti safara ya. Ku ko topp rek mu dévier la, wàccee la yoon wii ma nekk maag samay saxaaba. Yonent saa sallam ne, saxaaba bi di Xudayfa ne yonent sallallahu alayhi wa sallam, su ma fekkee woon jamono jooju, loo may digal? Mu ne ko la ma lay digal mooy bul nangu kenn woola wàccee la ci yoon wi ma la sóob, wi ma leen sóob, te mooy yoonu alquran ak sunna. Bu leen nangu kenn wàccee leen ci ngeen teggi jàdd dem feneen, sax leen ci ba fekk si ma. Boobaa ngeen xam ne lii laa leen digal, lii moo mucc. Kon bennoo bu jullit ñi di bennoo, mbokkoo bu ñu bokkoo ci wàllu diine, ba tey bokk na ci ponk yi ko téye mooy manhajul wasatiyya, diggu doomu. Diggu doomu nag mooy ni ko alquran waxee, ni ñu alquran waxee ne wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata li takunu shuhadaa ala nnaasi wa yakunu rasulu alaykum shahida. Diggu doomu, bañ a ëppal, bañ a teengal laa bëgg a wax, bañ a yéesal. Diggu doomu, bañ a askaneel sa bopp yow rek rek ak dëgg, sa mbokkum jullit mi nga wuuteel ci yenn détails yu ndaw ndawaan yi nga xam ne ay feq la ak ay foroo la, nga bañ cee wuuteeg moom ba bañ koo génnee ci diine ji. Nga xam ne su fekkee yéen a bokk ponk yu mag a mag yi, nga xam ne ponki diine ji, yenn déggin yu ndaw ndawaan yi ñu tuddee foroo ci feq, waru leen a mën a tàqale. Diggu doomu googu mënta ñàkk su fekkee ne dañoo war a ànd, ñun ñëpp ñoo ci war a àndandoo rek diggu doomu. Ndax suñ soobu woon wenn yoon di dem, wenn xàll wu rëy, ñun ñëpp ñu ànd ci def mbooloo, bu ñii di daw xel, ñii di raam rek, dañuy gis ne mbooloo mi dootuñ àndati, ndax ñii ñi ngi vitesse, ñoom mooy ñi teengal ba mu ëpp, ñii ñoom ñi ngi raam di dox ndànk di datu. Bu ko defee boo gisee contingent bi da nga xam ne ñii ñoom ànduñ, mais suñ tollooyee benn rythme bu ñuy dox, ñun ñëpp ànd bi dana rafet, ñooy yeggandoo. Diggu doomu nag ñu bëree koy wuute woote te nañ koy jëfandikoo baaxul. Nañuy jàppee mooy wasatiya, mooy rek seey. Ndax it nag dëgg ak caaxaan buñ jàmmaarloo, nga ne damay diggu doomu, loolu di diggu doomu. Diggu doomu mooy yi nga xam ne ñoom waa dëgg ñoo ko bokkule, mooy yu mag yi, yu ndaw yi ñu wuutee ñu xool nuñ ko defee. Waaye su fekkee ne da ngaa bëgg a jàppee diggu doomu mooy ñi ma wuuteel diine wala ñi ma wuuteel pas-pas sax man nangoo ànd ak ñoom, loolu nekkatul diggu doomu, seey la. Wolof nee na ku ragal ragal péete day xañe wërsëg. Soo àndoon ak sa kilifa, ngeen ànd yéen ñaan, mu dem ci mbedd mi, ab noon di ko dogaale, bëgg koo def naka su dul noonu, nga croisé say loxo ne ah, man de damay maandu. Maandu woo la ngay def xamoo ko, ndax war ngaa fexe ba soutenir ko, parce que kii mooy sa mbokk. Comme diggu doom mooy diggu doomu goo xam ne nii du la génnee say principe, du la bàyyiloo sa cosaanu diine, mooy wasatiya, waaye du ni ko ñenn ñi jàppee. Jaami Yàlla yi, al uxuwa al islamiya, mbokkoo ci wàllu diine, sharia ko digle, waaye njariñ yi ñun ñoo ciy bénéfice, ñun ñii di jullit ñi. Yàlla ñun mënuñ koo jariñ dara, mënuñ koo wàññi dara. Lum ñu digal mbaa mu tere ñu ko, suñ njariñi bopp tax. Ñun ñooy jëfee ndigal yi, bàyyi tere yi, jariñu. Suñ àdduna neex, suñu àllaaxira mu garantil ñu ko moom suñu borom, ndax moo ñu ko dig te du wuute ab digam. Bokk na ci jeexital yi nga xam ne ni buñ appliqué bu baax a baax bennoo ak mbokkoo ci wàllu diine ca nam yelloo, bokk na ci njariñ yi ñuy jariñoo mooy suñu société dana nekk société bu jàppalante, société boo xam ne mbëggeel dana fa tasaaroo, yërëmante dana fa tasaaroo, miinante ak yéenente jàmm dana fa tasaaroo. Wal muminuuna wal muminatu baaduhum awliyaau baad, yamuruna bil maaruf wa yanhawna anil munkar Wa yuqimuna alsalata wa yu'tuna alzaka wa yuti'una Allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhum Allah inna Allaha azizun hakim. Nee na way gëm Yàlla yu góor yeeg way gëm Yàlla yu jigéen yi ñooy farandoo ci seen biir. Buñ doonee ay farandoo, ñooy bokk di diglante lu baax seen biir, bokk di terente lu bon seen biir, bokk di julli, bokk di joxe azaka, di def mboolem ponki diine yi, bokk topp Yàlla, bokk topp yonent. Ñooñu de, buñ defee noonu, Yàlla dana leen boole ñoom ñëpp, yiire leen mbalaanum yërmandeem. Ulaika sa yarhamuhumullah. Yàlla li muy def xam na ko, ku xereñ la, lu mu leen digal bu ngeen ci toppee gis résultat ya. Azizun hakim. Bokk na ci jeexital yi nga xam ne ni buñ doonee ay bokk ci wàllu diine ca nam waree danañ ko gis, mooy ixtifaau madahiri taassubi almaqit wal unsuriya albagida. Fanatique ak boddi konte ak xeebante dana dañ ci suñ diggante, ndax buñ xamee ne ñoo bokk diine ji, ñoo bokk Yàlla, ñoo bokk yonent saa sallam, ñoo bokk kaaba gi, ñoo bokk luñ gëm, ñoo bokk ay référence, xeebante dootu fi xajati. Bu ko defee fanatique gu metti gi nga xam ne mooy tax ñuy faral di jàmmarlu ak di xeex dana nëbbatul boppam. Loolu bu ko defee jàmm day dal di yomb ci suñu biir, suñ jaamu Yàlla day dal di jàppandi. Yoon saa sallam loolu ba teel na koo bàyyiloo xel saxaaba yi ba mu ñëwee ci Madina, wan na leen li leen boole mooy diine. Fanatique ak parparloo ak boddikonte ak xeebante bu mu dox seen diggante, ndax ba muy door a ñëw rek, benn teen ca teenu Madina yi, ñaari gone dañ faa dajee, kenn ki bokk ci waa muhajiroon yi, kenn ki bokk ci waa ansaar, ñuy xëccoo: maa la jiitu, maay njëkk a root, yaay njëkk a root. Kenn ci ñoom ñaar daal di ne: woo naa sama mbokki muhajiroon yi. Kenn ki ne: woo naa sama mbokki ansaar yi. Maanaam ñi ngi ut ak bokkoo geneen bu bokkut ak bokkoog lislaam gi leen boole, nga xam ne moom leen saa sallam bëgg a saxal ci seen xol yi. Salaa sallam dafa génn ne leen: bu ma ko déggati, wootante bu réer te may dund bu mu fi am. Bokkoo gi leen boole mooy diine ji. Bu ngeen xasee ba nekk bokk, nekk ay jullit, bokk référence, bokkoo googu far na geneen ak bokkoo. Te loolu ku jàng lislaam, xool ni lislaam di yooneel, da nga ko xam, ndax ab jullit bu faatu woon tey, yéefar ba mu bokkal ndey ak baay mënu koo doon, te ñoo bokk ndey ak baay. Moroomu jullit ba mu bokkalul dara te muy ab jullit, bu fa sësee moo koy doon. Kon lislaam diine la jàpp ne mooy buum gi boole ak bokkoo. Kon bokkoo ci wàllu diine, buñ ko rafetalee, bokk na ci jeexital yi mooy fanatisme daf fiy jógee, xiiroo ak ŋaayoo daf fiy jógee, xeebante daf fiy jógee. Ba tey bokk na ci jeexital bi ñu tëjee ko mooy jullit ñi danañ am doole, ndax buñ bokkoo te diine lal seenu bokkoo, danañ bennoo, te bennoo mooy doole. Wadkuru nicmatallahi alaykum id kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwana, la Yàlla wax. Nee na yéen jullit ñi, bañ amee doole leen di fàttali seen xéewal yi. Nee na yéen jullit ñi, fàttaliku leen xéewal gi leen Yàlla defal ba ngeen doonee ay noon laata lislaam, di xiiroo ak ŋaayoo, kenn ku ne di woote jëme ci sa giir ak ci sa ñoñ ak ci sa famille ak sa juddu bu rafet. Bi diine ñëwee boole leen, ngeen doon ay bokk, doon ay frère, ci ngeen amee doole ba fi ngeen àgg tey ngeen mën faa àgg. Loolu fàttaliku leen ko, bàyyi ko xel te bañ a dellu gannaaw walis loola. Taarix ak ñuy nettali kenn ci généraux yu mag yi daan ubbi ci jamonoy lislaam, ba mu sukuraatee te am ay doom yu bari, mu ragal doom yi wuute gannaaw, mu bëgg leen koo misaalal, mu woo leen ñoom ñëpp, doom yëpp ay général lañ, ay jàmbaar lañ. Kenn ku mu ne indi la xeej bi nga daan xeexee jox ma. Kenn ku ne jox ko ab xeejam, mu boole xeej yëpp takk. Kenn ku ne mu jox la ne la dammal, nga jéem ji mënoo ko damm, mu jox ko ci des, jox ko ci des, jox ko ci des, kenn mënut a damm, mu récupéré waat xeej yi, tekki takk ba kenn ku ne mu jox la benn ne la dammal, nga damm, mu ne tàllit. Mu ne leen misaal maa ngi noonu, su ngeen doonee benn, xaccandoo, dóorandoo, kenn mënul leen dara. Bu ngeen tàqalikoo beru, ku ne ku ne nekk ci roxam def yëfam, noonu dana jógee fee duma leen te du ngeen ci man dara, ngeen di ko xool, seen xel, seen xol di jeex. Kon bennoo googu nga xam ne ni moom la ñu lislaam digal, te ci la suñ ndam nekk, ci la suñuy ngañaay nekk, ci suñuy noon ci la ñuy xoolee te duñ man ci ñun dara. Li ñu koy may diine mu doon li nga xam ne moo ñuy boole. Su la waa ji ne jullit laa rek, teel koo def sa bokk, bàyyi ko xel, sóoraale ko, yéene ko jàmm, yërëm ko. Boo jëflanteeg moom, jàppal ne ki ngay jëflanteen moo raw ci yow boo doon jëflanteeg koo bokkal ndey ak baay te bokku leen diine. Yal nañu Yàlla xiir ci diine ju sax, yal nañu Yàlla dëgëral, yal nañu Yàlla defal tawfiq, sàmmal ñu suñu diine, wàccee fi jàmm, wàccee fi ay xéewal ci réew mi. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi.
Yéen a ngi ñuy topp ci Fafa TV. Fafa TV.